على مبعوث الهداية ورحمة، ناشر الحق وناسق الظلمة، منقذ البشرية من براثين الويل والغمة، الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وسم المبجلين. مشاهدي الأوفياء من تلفزتكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax ci bis bu tedd bu barkeel bii. Ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, am sutura àddina ak alaxira, Yàlla na Yàlla dolli nu ko defal ci daraja yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi noonu, am mbégte nuyu leen bu baax a baax, ñaan Yàlla aljuma ji di ñëw Yàlla nañ fi Yàlla fekkaat ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi subhanahu wa taala moo nu waxoon barki démb ni ñaan leen ma, ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Yàlla ni ñaan leen ma, ma nangul leen seen ñaan, ma may leen. Yenn saay muy yërndu ci fenêtre am ba, moom borom bi subhanahu wa taala, di xaar jaam bu wéet rek toog ñaan ko. Yenn saay Yàlla toog ba mu yàgg, am na ay heure yoo xam ne suufa ngay sedd, gaa yaa ngay xaar, malaaka yi ñu ngay taxaw bëgg lu ñu yóbbul borom bi subhanahu wa taala, nan ko Yàlla sa jaam bale day xaar na ba suuf sedd, nit ñaa ngay nelaw, jug na te kenn taxul mu jug, mooy sa jëmm ji rek yow Yàlla. Ma nga ne nag di la ñaan Yàlla kat defaral mbir yi àddinaam, defaral mbir yi àllaaxiraam. Yàlla lee mu lay ñaan nangul ko ko, Yàlla di ko ko nangul. Kon mbokk yi, yenn saay nga nekk ci tolof tolof, yenn saay jamono jàpp la, waaye itam yenn saay mbambu dikkal la, yenn saay nga naan lu ma def Yàlla, yenn saay jamono jàpp la, yenn saay nga naan àdduna bi mi ngi bëgg a jeex, lu xew, lan laa def Yàlla, lu ma def Yàlla, lan moo xew. Waaye itam borom bi subhanahu wa taala nga xam ni Yàlla moo toggalee noonu doomu aadama. Yenn saa yi nga am mbégte ba yaakaar ni àdduna bi tey yaa fi gën a bég, waaye itam yenn saa yi nga am naqar ba yaakaar ni tey àdduna bi yaa fi gën a am naqar. Noonu la Yàlla toggalee doomu aadama, bindee ko noonu. Al insan huwa zalika al maxluq allazi rakaba allahu fi al aqla wal atifa wa jaala fihi qabiliyata salahi wal fasadi wa zawaja fihi tabai al mutadad, tabiat al xayri wa tabiat al sharri. Yaqulu llahu taala fi hada almaxluq alajib: inna xalaqnaahu min nutfatin amshajin nabtalihi fa jaalnaahu samian bashiran inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Fa huwa idan annafxatu rabbaniya walqabdatu tiniya, kama qala taala: fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu sajidina. Wa qala aydan: xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin, kama qala muallif alkitab: fa yaxinnu daaka li ardihi bi tasafulin wa yaxinnu za li samaihi bi tasaudi. Mbokk yi, Yàlla toggalee noonu doomu aadama, waaye Yàlla def ci yow ñaar. Olof ay wax ni koo xamul fa nga jëm dellu fa nga jóge woon. Ñaari Yàlla def ci yow mooy sa jëmm ak sa ruux. Yenn saay ak lu mën a xew, olof ay wax ni koo xamul fa nga jëm dellu fa nga jóge woon. Jëmm bëggul dem tàqalikoo ak ruux, waaye itam ruux bëggul dem tàqalikoo ak jëmm, waaye lu mu yàgg-yàgg ñoom ñaar daañu tàqalikoo. Lu mu yàgg-yàgg jëmm nag cosaanam lay dellu. Cosaanu jëmmi doomu aadama mooy bu nit deewee ñuy gas kàmb, mbokk yi, kàmb ga lu mu xóot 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 xóot, jëmm gën a kontaan ndax cosaanam la dellu, ndax ñu ngi ko tabaxee moom jëmmi doomu aadama min xasiisil xirmidi, ci rimbitu rimbitu ban la Yàlla tabaxee jëmmi doomu aadama. Noonu moo tax ruux gi it moom it dëggam mooy dellu cosaanam fa mu bàyyi ko woon ca fa Yàlla tegoon arwaax yëpp, te mooy ca aalimul arwaax, fa la ruux di delluwaat. Mooy yenn saa yi ngay gis nit dee, nga gis mu mel ni dafa xool, fekk ruux ga ba muy génn ma ngay xool ruux ga, ruux gaa ngay tàqali ko ak jëmmu. Ndax mbokk yi, ruux li nga koy tudd mu gàtt noonu àddina la, ndax li ci nekk ci ay jagle. Li nga koy tudd mu gàtt noonu àddina la, ndax li ci nekk ci ay jagle moom ruux. Wax ndax ruux li koy dundal bokkul ak liy dundal jëmm, parce que jëmmi doomu aadama li koy dundal mooy lekk, mooy naan, mooy di sangu, mooy di ko diw. Moom jëmmi doomu aadama am lu koy dundal. Boo feebaree dem hôpital ñu hospitalisé la, mbaa nga naan ay garab, mbaa nga defar sa yaram, dafa am lu koy dundal. Bokkul ak ruux nag. Liy dundal ruux mooy di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ruux tàmbalay dund di wéetal Yàlla. Ndax mbokk yi, ruux ba mu ñëw ci àddina nekk ak yow, wàcc ci jëmmi doomu aadama, leer ga mu àndaloon. Waaw, leer ga mu àndaloon, am na ñoo xam ne seen ruux dem na ba tilim na. Waaw, dem na ndax dundatul seen, am na ñoo xam seen ruux dee na ndax dundaluñu seen ruux. Te ruux, mbokk yi, li koy dundal mooy di wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla, bàyyi xel Yàlla, xam ne li la fi indi lu mu doon, waaye itam nga xamit ki la fi indi ku mu doon, te mooy borom bi subhanahu wa taala.
Moo tax ruux bu demee bay tàqali ko ak jëmmi doomu aadama, war na fexe nga delloo ko ci cosaanam, na mu dikkee woon ci leer ga, na mu dikkee woon ci yiwam ga, na mu dikkee woon ci sellte ga. Donte mënoo indi 100% sax, nga war koo yóbbu nag muy dellu yóbbaale sax 95%. Donte 100% yi mu indaale woon ci leer mënoo koo yokk ba mu nekk 200%, nga xaaj ko sax. Waaye am na ñoo xam ne seen ruux, pouvoir ba mu indi woon ci ñoom, yàq nañu ko ndax def lu bon, yàq nañu ko ndax wax lu bon, yàq nañu ko ndax def lu bon, yàq nañu ko ndax nekk ci lu bon, yàq nañu ko ndax tas mbokk, yàq nañu ko ndax toroxal as gor, yàq nañu ko ndax di wax nit lu ñaaw, yàq nañu ko ndax jëw, yàq nañu ko ndax wax lu dul dëgg, yàq nañu ko ndax di dundee loo xam ne lewul. Boo ko defee mbokk yi, sa ruux foofu, ruux ji nag mu lu dund. Wara moo mutasawwifuuna yi seen yitte dëgg mooy irjaa ruuxi ila asliha wa ila kamaliha. Mooy seen yitte ñoom mutasawwifuuna yi, mooy delloo ruux ci matam. Waaw, waaye itam delloo ko ci cosaanam. Waaw, delloo ruux ci matam, waaye delloo ruux ci cosaanam. Ruux googu nag, xam nga bis bu tàqaliko ak yow mooy ñu ni diw dee na. Waaw, diw dee na. Kon mbokk yi, kenn ku ci nekk war na bàyyi xel li ko fi indi lu mu doon, waaye itam bàyyi xel ki ko fi indi ku mu doon. Ñoom ñaar nag bëggu joo dem tàqalikoo, jëmm bëggul dem bàyyi ruux, ruux bëggul dem bàyyi jëmm. Moo tax dee moom ak lu mën a xew rek mooy bu fekkee nit ñi 100 personnes lañ, 99 ñëpp dañoo ragal dee. Waaw, waaw, waaw. La Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ni mënoo suul sa ndey, suul sa baay, suul sa sœur, suul say mbokk, dem fekke ay dëj. Waaw, gas ba mu xóot suul leen, nga ni loolu bàyyiwuloo ko xel, da ngay mu ni caaxaan na fi nekk rek. Waaye dee moom ñëpp bàyyi nañ ko xel. Moo tax sa maam ba muy wax moom Seydi Hadj Malick ni maa ngi ne la jàkk ngay fàtte lu dee, fàtte woo ko. Araaka nasiital mawta, waaye wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamati nasibu. Da ngay wax nii rek waaye fàtte woo ko. Te kenn ku ci nekk ci ñun sa bàmmeel, sa keesu jëf rek moo la fay fekk. Te kenn ku ci nekk am na cër boo xam ne malakul mawt dana ñëw, soxlawul neexal, soxlawul dara. Lenn la soxla mooy ruux gi dina ko yóbbu. Kon mbokk yi, ñu sellalaat suñu ruux, ñaan Yàlla nag pour Yàlla mun ñoo nangul. La ñu koy wax rek mooy minute bu jot moom Yàlla, seconde bu jot, tiercé bu jot, ñuy gën a bëgg Seydina Muhammad. Mbokk yi, mi noonu dama doon nuyoo, ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, ñaanal xalifa Sëriñ Sidi Mouhamadou Mbacké, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Cheikh El Khadim radiyallahu anhu. Mbokk yi, mi noonu xam nga ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi fii dëkk bu tedd bi ak télévision Futurs Médias. Dañ leen waxoon barki démb dara dul ump ci ëttu kër yi diine ji ak télévision Futurs Médias. Ñu waxoon leen ni incha Allah taala lépp luy xew ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina ci ëttu kër yi diine ji nga xam ne liggéeyal ñu borom bi subhanahu wa taala ba Yàlla nangul leen, ñooña, bu nekk am na ay ëttu kër diine ji équipe bu am solo ci Touba xam ne. Ñu ngi Koy nuyu suñu Alxaaj Taala Siise ma nga cene ba, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal. Sëriñ Maam Bu Kunta ca Njaasaan, nu ngi koy nuyu ak njabootu Maam Bu Kunta yëpp, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Cheikh Bu Diop sama xarit ba ma nga Njaasaan, nu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sëriñ Cheikh Tidiane Niass ca Kaolack, Sëriñ Omar Niass moom itam ma nga Kaolack, ñaanal mboolem xalif généraux yi, Sëriñ Muniru Njegéen, Sëriñ Abdou Dramé, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi noonu, mbir mbaa ngoog, mi ngi noonu, bis baa ngoog, te nga xam ni barki démb Cheikhul Khadim radiallahu anhu la mu waxoon mooy ñëw leen sant li ma borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag ma waxoon ni la in shakartum la azidannakum, Yàlla wax ni bu ngeen ma santee man Yàlla ma dolli leen, waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla nee na su ngeen ma santee man Yàlla, man Yàlla ma dolli leen, la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen weddee nag man Yàlla xéewal yi ma leen defal ak teraanga yi ma leen defal man borom bi subhanahu wa taala ngeen xam ko, Yàlla nee na ngeen dem ba mu yàgg ngeen weddi loolu, Yàlla ne sama mbugal kat mënu leen maa rëcc. Waaw, mbaa yëg nga ni sàcc bu dul raw moom jarul yàqi nelaw. Waaw, jarul yàqi nelaw, tëjaatal sa buntu, sànguwaatal, xam ne lu mu yàgg-yàgg di nga ko jàpp. Yàlla nag ni su ngeen ma santee man Yàlla ma dolli leen. Amara Cheikhul Khadim radiallahu anhu ba ko gaa yi jëlee yóbbu woon ko pour bëgg a faagaagal ko, seen yitte woon mooy yëg ni ñoom kat bu ñu faagaagalee Ahmadu mii faagaagal nañu lislaam bi yëpp. Bu ko defee ñi mu bokke woon ak jamono, kilifa diine yi ne woon ci réew mi, keroog ba ñu yóbboo Sëriñ Bamba ñëpp am naqar, waaye noonu keroog bég nañu yaakaar ni sëriñ bi dootul dellu si. Waaye keroog bi mu dikkee moom Ahmadu la mu wax mooy Yàlla xam nga lu xewa, afawtu anil aadaai turran, Yàlla baal naa koo xam mboolem sama noon. Xam nga grandeur bi gën a doy waar mooy nga xam kii sa noon la ba noppi di waxtaan ak moom, nga xam ni kii sa noon la ba noppi yëg lu bon yi mu lay def nga koy jéllale. Waaw, di ko jéllale, waaw, di jéllale, di jéggale. Yàlla wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko li nga mënee ñëpp mooy da nga baax. Yàlla ne ko boo nekkoon di ko xat xol, mbaa nga nekk di ko gaaw a mer, mbaa nga nekk di ko gaaw a énervé wu yow rasulillahi, mbaa sa noon yii doon la jéem a faagaagal, dem ba mu yàgg seen pexe sooy, amoon na ci ay noon yoo xam ne mujj nañu ñëw ci lislaam, soo nekkoon di ko diis kon li nga am doo ko am, kon li nga am doo ko am. Moo tax sëriñ bi wax ni kon bu bis ba dellu see na ngeen ñëw Tuuba sant le ma borom bi subhanahu wa taala. Waaw, sant le ma Yàlla. Te Yàlla nag ay mbiram nag Yàlla mbokk yi lu yaatu nag kenn du ko xatal, lu yaatu kenn du ko xatal. Waaw, lu yaatu kenn du ko xatal. Te yonent bi nee na kenn ngëmam du mat lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ngëmam du mat lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Ca la wax ni kon bis bi bu dellu seewaatee na ngeen ñëw sant ñu maa ngi sant Yàlla, waaye sant Yàlla googu may sant Yàlla, Sëriñ Bamba wax ni na ngeen ñëw ànd ak man sant le ma Yàlla. Wala Yàlla ni la in shakartum la azidannakum, Yàlla ni su ngeen ma santee ma dolli leen, waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla ñu Yàlla musal ci weddi xiiwulu borom bi subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla wax na ko yonent bi ne ko sa gaay yi amuñu sens. Na may ne ko Yàlla, mu ne ko li ma leen defal te xamuñu ko. Rasul ne ko Yàlla loo leen defal, mu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam, yow laa leen defal, yow laa leen defal. Neexoon na ma man Yàlla ma bàyyi la ci sa leer gi, neexoon na ma ma def la ngay malayka, waaye ma def la ngay nit ni ñoom, ma def la ngay nit te ñoom li ma leen defal xamuñu ko. Laqad manna allahu ala almuminina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikmata. Yàlla ni sayyidina Muhammad wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. Mbokk yi, xam nga magum jëmm toll ni Yàlla su demee bay giñ moom borom bi subhanahu wa taala la muy giñ ñor na ko. Waaw, léegi da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon. Xam nga doo fi nekk di wax ak say njaboot di waat, ngay wax ak say njaboot ba noppi di waat. Waaye da ngay xool Yàlla di wax ak ay jaamam moom borom bi subhanahu wa taala, moom Yàlla di wax ak ay jaamam ba noppi di waat moom Yàlla. Léegi nag da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon. Yàlla wax naag Aadama waatul, wax naag Ibrahima waatul, wax naag yonent Yàlla Musaa waatul, Wax naa xeetu yonent Yàlla Isa barki démb, yàlla waatul, waaye yàlla yi wax ak ñun xeetu rasulullahi, yàlla di waat. Waaw, léegi yàlla da ngay xool yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon, kooko waral riir mi mooy rasulullahi. Boo jàngee grammaire arab, laam gi laamu xasam la, xat gi xatu taqiq la. Xam nga yàlla dafa waat ba noppi dëggal la muy waat. La wallahi maa ngi giñ ci sama màggaay man yàlla, xat ci dëgg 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 dëgg, yàlla waat ba noppi dëggal la muy waat. Laqad manna allahu ala almuminina, te dëgg dëgg man yàlla maa xéewal a julit ñi, is baasa fihim rasulan, jamono jama yónnee ndaw min anfusihim lu bokk ci yéen di nit. Te ndaw la ma indi mooy nu ñoo seetlee jàngale ay ayaati alquran, indi leen kéemtaan bu ngeen miinul woon, xamu leen ko woon, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal xikmata. Fekk abaa muy ñëw àdduna lëndëm, ngeen di jaamu xërëm, kopp sa morom duma, du ngeen wax dëgg, di lekk midd. Yonent bi dikk ne benn buur am mooy ki ci asamaan juróom-ñaar mu too daanu, tal suufi juróom-ñaar mu too banku, kii jël ndox def ci biiru jigéen, nekk fa ak ay ouvrier juróom-ñeenti weer doom juddu, mu ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Kon yàlla njëkk bañ ko ko catu, ndax yàlla bi mu tëggee doom ba noppi ba doom juddu, yàlla ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Yàlla nag ni ndaw li ma leen yebalal lii la indi, nu ñoo sellee, nu ñoo sellee. Te la njëkk muy ñëw àdduna la dem. Way li mbir tey mbir kaanu nekkoon na ñoom gaa ñi min xablu ci lu njëkk la fii dalaalin mubiinin. In googu nag inu mu xafafa la, waxoon naa la barki démb ne la inu mu xafafa toujours la mu tëkkin mooy nekk ca kanam. Jàngoo wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka wa in kitta la turdiini wa in kaanat la kabiratan. Yàlla ne wa in kaanu min xablu la, waaw, wa in lii mbir tey mbir kaanu nekkoon na ñoom gaañi min xablu ci lu njëkk la fii dalalin mubiinin ci sànkute ku bir. Waaye bi nga dikkee yow Sidina Muhammad ci la àdduna leer, bi nga dikkee rek ci la àdduna leer yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo borom Ibnu Malik wax ni wa xufifat inna fa qalla amalu wa talzamu laamu iza ma tuhmalu. Yàlla ne wa in lii mbir tey mbir in moo xafafa la, wa in lii mbir tey mbir kaanu nekkoon na ñoom gaa ñi mooy la njëkk njol màkk di ñëw min xablu ci lu njëkk la fii dalaalin mubiinin ci sànkute gu biir, waaye bi nga dikkee ci la àdduna bi leer. Kon mbokk yi, yàlla nag bu nu bëggee am ngir mëndeem nanu ko sant moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne yàlla in shakartum rek la azidannakum, su ngeen ma sante rek man yàlla ma dolli leen, ma dolli leen. Kon mbokk yi, war nañoo xam fi ñu bàyyi koo fu mu doon. Waaw, yàlla jox la xel pour nga jàmm ko, yàlla bëgg ngay jëfandikoo sa xel yow doomu aadama. Waaw, yàlla bëgg ngay jëfandikoo sa xel. Nit mën na am xel waaye du xalaat. Xam nga kii génn di sàcc aka tafo aka agressé, kooku jëfandikoo wul xelam parce que dafa yàkkamti wërsëgam. Imam Ghazali dafa wax ni yow mii wër ci àdduna bi fu ne nga dem fa di daj ay coono, di tëb miir, di sàcc, di tafu doomu aadama yi, di agressé, tas yaakaar, yàlla ne na defal ndànk sa wërsëg di ci jot. Imam Ghazali wax ni yaa taliba rizqa fi dunya bi quwwatihi taduuru min baladin fiha ila al balad, mu ni wax sin annaka aw wax sin inaanaka, ndax li anna rizqa munxasimun yati ilayka walaw fi jëbhati asadi. Nente gàttañ lu defal ndànk, defal ndànk sa wërsëg di nga ci jot. Attention, ndax defal ndànk, gàttañ lu sa gok, gàttañ lu sa volant, sa wërsëg di nga ci jot wala fii jëppati asadi, donte mi ngi ci jëw gaynde, nee na defal ndànk di nga ci jot, di nga ci jot. Kon mbokk yi, dóor martu bi jaru ko. Xanaa boo dóoree martu nit ba mu jox la xaalis wala nga sàcc, ay waay waa boo koy lekk yow naka nga koy lekk, ndax di nga ànd ak sa sago? Alalu jirim yi ñuy lekk, ndax lekk nga koy lekk di nga ànd ak sa sago? Te boo dundee lu lewul benn yoon, 40 guddi loo ñaan yàlla du nangu. Benn yoon, benn jour, tey jii man Pape Hann damaa ndékkee loo xam ne lewul 40 jours, lu ma ñaan yàlla mu lànk. Bari na day arrière réew, dana tax réew dellu ginnaaw mooy ger, dana tax réew dellu ginnaaw mooy wax lu dul dëgg, Dana tax réew dellu ginnaaw mooy di sàllalu rasulullahi. Waaw, dana tax réew dellu ginnaaw mooy nekk ci lu bon. Dana delloo réew ginnaaw mooy di ger kii ger ak kii nangu nu ger ko, loola dana tax réew dellu ginnaaw. Kon wax sir anaka aw wax sir inaanaka, gàttañ lu sa gok sa volant, ndax li anna rizqa munxasimun, wërsëg dañ koo séddale, yëti ilayka, dana ñëw ci yow. Attention, defal ndànk rek, jarul yàkkamti. Walaw fii jëpp hëti asadi, nee na sa wërsëg donte mi ngi ci jëwu gaynde di nga ci jot. Yëti ilayka, sa wërsëg dina ñëw ci yow. Waaw, mu ni walaw fii jëppati asadi, donte sa wërsëg mi ngi ci jëwu gaynde, nee di nga ci jot. Nee na jarul nga yàkkamti. Waaw, dana tax am réew dellu ginnaaw mooy di dundee lu lewul. Waaye mbokk yi, kon Yàlla wax ni la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee man borom bi subhanahu wa taala, man Yàlla man dong maa leen di dolli. Bu ngeen ma santee ma dolli leen. Baatu cant nag alhamd mooy hamd, hamd nag bokkul ak shukru. Hamd mooy cant, shukru mooy ngërëm. Hamdi wa shukri, sama cant ak sama ngërëm maa ngi ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Mara Cheikhul Xadim Sëriñ Bamba wax ni kon bis bu dellu seetee na ngeen ñëw sant le ma Yàlla. Waaw, ndax Cheikhul Xadim xam na lan mooy garaatu sant borom bi subhanahu wa taala. Waaw, kon moom dem googu ñun la bëgg suñu affaire baax. Waaw, ngir jaam toog di wéetal Yàlla. Cant nag ñeent la: cant bi Yàlla sant boppam, cant bi Yàlla sant jaamam, cant bi jaam sant Yàlla, sant bi jaam sant moroomu jaamam. Waaw, minhu lahu, minhu li xayrihi, min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi. Waaw, hamdul xadimi li xadimi, waaw, laysa kamithlihi shay'un. Yàlla defar ba mu yàgg, xool xam ne dara du moom. Hamdul xadimi li xaadisi, sant bi Yàlla sant jaamam ne ko ni'mal abdu innahu awaabu. Waaw, hamdul xaadisi li xadimi, sant bi jaam sant Yàlla. Yàlla kat defal nga may nit, defal nga ma xéewal, defal nga ma sutura, defal nga ma teraanga. Yàlla maa ngi sàqami, ba ma sàqamee ba yàgg yëg naa cafka la koy jàllale. Yàlla cafka googu ma yëg, te am na ñoo xam ne mënuñoo yëg cafka. Yàlla parfum mu ngi may xeeñ, am na ñoo xam ne dara du leen xeeñ. Yàlla bind nga ma nekk naa nit, Yàlla bind nga ma boole nga ma ci xeetu rasulullahi. Yàlla kat yaa ma bind yow borom bi subhanahu wa taala, teraanga yow la, Yàlla xéewali yow la, jox nga ma xel, Yàlla lépp yow la. Kon alhamdu lillahi rabbil alamina mooy sant bi jaam sant borom bi subhanahu wa taala. Kon wax naa la cant gi Yàlla sant boppam, sant bi Yàlla sant jaamam, waaye cant bi jaam sant borom bi subhanahu wa taala. Waaye mu des beneen nag, ma hamdul xaadisi lil xaadisi, waaw, min xayrihi li xayrihi, mooy sant bi jaam sant moroomu jaamam. Waaw, sa mbokkum jaam defal la teraanga, nga sant ko, gërëm ko, ba noppi ñaanal ko Yàlla. Waaw, nga gërëm ko, ginnaaw ba nga ko gërëmee ba noppi nag nga ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala. Mooy minhu lahu, minhu li xayrihi, min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi. Kon mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel. Kon nga xam ni bis bi bis la boo xam ni bisu sant Yàlla la. Yàlla nag boo koy sant, teraanga yam la defal da nga ko koy wax. Yàlla nag boo koy sant da ngay wane moom borom bi subhanahu wa taala ngëneel ak teraanga yamu la defal moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag boo koy sant da nga koy santee moom Yàlla, santee ko xol bu sell, santee ko xol bu laab. Waaye itam xaar bul xaar ba Yàlla defal la dara nga door koo sant. Boo tëddee ba 2 heures du matin, jullil ñaar rakk ni Yàlla bëgguma aljanna, ragaluma safara, Yàlla man yow laa bëgg, sant naa la yow borom bi subhanahu wa taala. Di saxoo kalimatu laa ilaha illallah day tax xol dund. Waaw, day tax xol dund. Waaye yow teraanga yi la Yàlla defal yëpp, doo toog mukk ba sant Yàlla. Ngay lijjanti ab poste mu sotti, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga ne Yàlla dañ na ci yow. Da ngay wéet sant Yàlla, wéetali ko sant Yàlla, nga yëkkati tànk dox, beneen tànk fekk si ko, nga sant borom bi subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla defal la ndam ca la ngay def, nga sant ci Yàlla. Waaw, bay nga xool Cheikhul Khadim radiallahu anhu, génne gi ko naafiq yi génne woon, ñoom yéefar ya, lu ñu bëggoon mooy faagaagal ko, fay lislaam.
Waaye ba mu dikkee mu ni Yàlla afawtu anil a'daay turan, Yàlla samay noon premier ñi mu njëkk a baal mooy samay noon, baal naa leen. Yàlla waxoon na ko yonent bi ne ko kat gaa yi seen pexe bu sottee li mbir mi du jëm, du dem fenn, waaye seen pexe du sotti. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul makirina. Yàlla nee na Seydina Muhammad, gaa yi kat ñu ngay pexe pexelu di def di nas di aka nocci, seen yitte dëgg mooy ngir faagaagal la. Waaw, ngir faagaagal la. Mu ne sama Seydil Hadji Malick mbokkam ma ni ko wa yamkuruuna ixtiraaran zaaka da'buhumu wa yamkuru llaha itmaaman li zullihimi. Mu ni wa yamkuruuna ña ngay pexe pexelu ixtiraaran ngir waru, mu ni zaaka waru googu nag da'buhumu seen aada la. Nee na naafiq yi moom wor seen aada la. Mbokk yi, am na ñoo xam ni wor ak def lu bon ak wax lu bon, wor googu seen aada la. Waaye wayam kuru delloo leen allahu Yàlla itmaaman ngir matal rek li zullihimi ñeel seen toroxtànge. Am na loo xam ni bu ci nit nekkee munoo wax a wax ba am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon bis la boo xam ni bisu sant borom bi subhanahu wa taala la, waaye itam delloo njukkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, bésu sant Yàlla la, waaye itam bésu delloo njukkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku ne xam na ne Cheikh al Khadim radiallahu anhu moom dundam yëpp bëgg Seydina Muhammad. Waaw, ñi mu meloon ci yonent bi ëpp na. Xam nga ku jël at mi ne 12 mois la, juróom benn weer yi damay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yeneen juróom benn weer yi ma tagg rasulullahi. Xam nga ni kooku amul jot. Salaatu sitta bi mati sitta taati bat ma atisaay. Nga xam ni ku la raw moom ci gaa yi mi ngi la rawee ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, réew maa ngoog, réew la moo xam ne réewum teraanga la, réew la moo xam ne réewum mbégte la, réew la moo xam ne ñi ko dëkkee woon mooy ay gor yu bëgg Yàlla, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla defal leen teraanga gii mu leen defal. Loolu waral mi ngi noonu, màggal gaa ngoog, bis baa ngoog, bis bu tedd baa ngoog, bis baa ngoog, bisu jaamu Yàlla la, bisu alquranul karim la. Xam nga Serigne Touba ni mu meloon ci alquranul karim, soo ko indilee lal bu rafet mu jël kaamil lal ko ba mu rafet, jël kaamil ya alquranul karim teg ko ca kaw lal ba toog ca suuf ngir màggal alquranul karim. Kon bisu alquran la, bés la boo xam ni bisu istighfar la, bisu jéggalu borom bi subhanahu wa taala ngir réew mi am jàmm, bisu jàmm, bisu jàmm la, bisu mbégte la, bis la boo xam ni waaye bisu sant borom bi subhanahu wa taala, bisu bernde la boo xam ni kër googu dugg rek ñu jox la nga xéewlu ba suur, ndax yonent bi nee na ku jox nit mu lekk ba suur mel na ni tabax nga junni juma. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ni Touba ak télévision Futurs Médias. Waxoon nañu leen barki démb ne incha allahu taala dara du leen umpu lii xew ci dëkku Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu. Tey jii la aljuma, waaye ñu dalal nag sunu sëriñ, sunu soppe, di sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Sidi Mouhamadul Fadilu Mbacké mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, mu Sëriñ Baara, sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Baara mu Sëriñ Fàllu mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi, am na nu mbégte, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel ci bés bi bu baax a baax a baax, am mbégte ci wuy si gii nga wuy si télévision Futurs Médias. Ma bàyyi la nga nuyoo, bismillah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di fay te am mbégte ci ñëw fii bokk ci li nga xamante ne bi mooy tasaare bi ñuy tasaare li nga xam ne moo aju ci màggal gi nga xam ne mooy 18 safar. Kenn ku ne xam ni mu amee importance ci Sénégal ak ci àddina, rawatina ci monde islamique bi. Moo tax man maay président commission relations extérieures bu comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Kon en collaboration avec la commission de la communication et culture, Cheikh Abdou Fatma Gaïndé Fatma jiite collaboration boobu ñuy def nag ci kenn ku ci nekk la nga xamante ne bi mooy sa wàll ci màggal gi nga di ko doxal ci nam waree. Moo tax ma ñëw fii pour ñu waxtaan ci mboolem activité yi nga xamante ne bi commission relations extérieures def na ko ba màggalu daaw ga jàllee ngir waajal màggal gi ba fi ñu toll tey. Kon maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm ci taxawaay bi, tey ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna mu Sëriñ Baara, yal na Yàlla yokk leeram, mu Sëriñ Fàllu mu Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Kenn ku ci nekk xam na yitteem ju kawe ci bisu bu fan yi màggal gi, waaye itam kenn ku nekk xam na moom sëriñ Cheikhouna tabarakallahu diggante dëkk bii di Touba ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, Moo xam waa biladu arab la, dëkku arab yi, moo xam dëkku anglophone yi, bu ñu ñëwee, tabarakallahu, kaddu yi nga xam ne moom Serigne Cheikhouna mi ngi koy jottali ñee langue bu ñu mën a làkk rek, jottali gi nga koy jottali rafet ga ak xam-xam bu sell bi. Mais sëriñ bi, daaw defoon ngeen bilan, waaye itam diggante bitim réew, ñi nga xam ne duñu ay sénégalais nekk bitim réew, ak dëkku Cheikhul Khadim, ak communication bi nga xam ni daaw am na ko, ak préparation bi ngeen xam ne def ngeen ko ren, naka ngeen ko waajalee bu baax a baax?
Waaw, jërëjëf. Comme ni ma la ko waxee rek, toujours gannaaw bi nga xamante ne la Cheikh Sidi Mokhtar jël liggéeyu màggal bi teg ko ci Cheikh Amadou Bachir Cheikh Abdou Khadir, muy président du comité d'organisation du Grand Magal de Touba, dafa jëlaat ay pàcc yu bari, lu mat juróom-ñaari commission yoo xam ne ya ca gën a siiw mooy commission relations extérieures et religieuse, nga xam ne moom moo yor lépp loo xamante ne bi mooy gan ñi nga xamante ne ñooy ñëw, moo tax moo xam ñu jóge bitim réew ak ñi nga xamante ne bi dañoo jóge fii ci réew mi, ak famille religieuse yi, ak le corps diplomatique bi nga xamante bi moo nekk fii ci Sénégal. Ci kaw loolu mu amaat beneen commission boo xam ne mooy commission communication. Am na ay commission santé, commission sociale, lépp am na. Léegi nag moo tax toujours kenn ku ci nekk da ngay liggéey ca ba wàll ga nga fare, waaye nag nga ànd ko ak yeneen commission yi. Loolu moo waral lépp luy commission communication, donc commission communication moom moo koy saytu. Waaye kenn ko xam ne duggante bi liggéey duggante moo tax na ku ne màggal, kenn ku ne xam na ne la ca ëpp importance bokk na ca ña nga xamante bi ñoom la ñu woo ñu ñëw. Ñooñu bokk na ca taalibe yi ci boppam, gannaaw bi mooy mbokk yi, maanaam mooy mbokk jullit yi ci yeneen famille religieuse yi, ak itam yeneen gan ñi nga xamante ne bi ñooy dund fii comme le corps diplomatique, ak nag kilifay àddina bi nga xamante ne bi ay borom xam-xam lañ ci monde islamique, moo xam ci continent yëpp. Ñoom itam jokkoo gi ñu jokkoo ak ñoom ngir di leen jot li ñu xam lan mooy màggal gi, xam kan mooy Sëñ Tuubaa, xam lan lañ fi def nag, ba tax ñuy nag tëral di organiser nag ay ndaje xam-xam yu bari yoo xamante ne bi kenn ku ne xam na ne Sëñ Saliou Mbacke nam ko waxe woon, nit ñi boo leen berndeelee ci maanaam li nga xam ne mooy wàllu ñam, biir yi kese doyut, dañoo war a fexe ba berndeel ruux yi. Bi ñëw léegi yaa ngi wax ci affaire ruux. Kon nag loolu moo tax mu mujj nekk te màggal gi nekk maanaam minbar boo xamante bi nekk plateau boo xamante bi ñi fi daje ci wuute gu ñu wuute ak bari gu ñu bari, néew na fu ñuy daje. Moo tax nag ñu gën a nos mbir yi nag, fexe ba ci àddina bi fenn fu ci nekk ñu seet borom xam-xam ya fa gën a doon ay kilifa, di ay jullit, moo xam maanaam ci tarixa yi ñu mën a bokk yëpp, moo xam itam sax ñi amul tarixa, di jokkoo ak ñoom, di dem leen ak ñoom, ñu di ñu woo, ñu leen fekki, ñu leen woo. Moo tax ñu tëral nag dajee xam-xam yi nga xamante ne bii maanaam ay kilifa yoo xamante fañ nekk, parce que ren bokk na ci daanaka mën nañ am nañ lu ëpp 20 réew yoo xamante ne bii am na ay nit ñu fa jóge. Am na réew yoo xam ne sax am na ñaar ñu fa jógee. Am nañ ko jógee Turquie, bon, am nañ ko jógee Syrie, Iraq, Soudan, Yaman, am nañ jóge Angleterre. Am nañ sax ren koo xamante ne bii mi ngi dëkk Myanmar. Myanmar mooy Rohingya yi nga xamante ne bii kenn ku ne gis na ne bunduxataal bi leen di bunduxataal ci àddina bi, seen réew di leen faagaagal, di leen rey, te dara warulu ko lu weesu rek dañuy wax laa ilaaha illallaah, doon ay jullit. Ñooñu fi ñu toll kon dina am ku leen ñëw fii représenté leen ci màggal gi, taxaw wax ak àddina bi, dégg nga, ñu xam ñoom la ñuy jànkonteel, ñu won leen ñu itam solidarité bi nga xamante bi moom la ñu am, ndax l'islam benn bopp la. Kon loolu itam lu bokk na ci la ci gën a ràññeeku. Bu soobee Yàlla, programme bi, président de commission communication dina ci dikk, waaye moom bu dikkee fii ak borom xam-xam yoo xamante bi am na ci koo xam ne bokk na ci bureau technique bu Azhar, nekk fa xatib wa imam. Kooku dina ñëw. Ki nga xamante bi tam moo jiite kulliya Daaru Salaam bu Istanbul, moom itam nekk mën naa ne xalifa maanaam tarixa Rifaaya, al imam Rifaayu bi tam nekk Turquie, moom dina fi ñëw.
Dina ñëw ci màggal gi.
Waaw, dina ñëw ci màggal gi.
Macha Allah.
Maanaam nga xamante ne bii moom ak yeneen délégation ak ki nga xam ne mooy président Bu Académie internationale du soufisme, des oulémas des soufis, nga xamante bi Bamba kii ak kii la basé Angleterre, dina fi ñëw. Léegi nag ñoom ñëpp bu ñu ñëwee, kenn ku ne xam na ne li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom lañ jël ren mooy le soufisme et développement. Ndax dañuy def colloque chaque 2 at yu ne ñu def colloque international yi weesu woon, kenn ku ne gis na ni ñu ko daan defee. Waaye ren nga xam ne dañ ko daan def bu ñu jubee màggal gi, ren biñ da dajaloo waxtaan kat ñu ne comme dañ ko daan def mu teg 2 semaines màggal gi doog a ñëw, ren dañ koy taf ci màggal gi, ndax bu ko defee su gan ñi ñëwee mën a fekk màggal gi ba, ndax gan ñi dañ daan ñëw ñu invité nit ñi ñëw ci colloque bi dem, ñu invité waat ñeneen ñu ñëwaat ci màggal gi.
Ñibbiwaat.
Mais ñu ne lépp kon dañ koy gën a yaatal, def ko benn.
Def ko benn.
Moo tax ren màggal gi gën a am beneen dimension boo xamante bi, rawatina nag suñu mbokk yooyu nga xamante bi kenn ku ne gis na ne ni jullit yi buñ ci taxawutoon di ko ŋàññi, di ko coow ba ñëpp xam ko, ndax am na yu gën a tuuti yooyu buñ ko ne cocc rek ñu di ko wax. Waaye nag communication bi ci jullit yi def ñëpp, maanaam réseaux sociaux yi ñëpp da kon tey màggalu Tuubaa dina joxewaat beneen occasion pour jullit yi gën a am solidarité ak ñoom, ay programme yu bari, ay conférence de presse, ay jataay yoo xamante bi maanaam ci marsu colloque bi lañ koy def. Dinañ leen ci dem teral, sargal leen ci maanaam peuple Rohingya ak mboolem borom xam-xam ñëw yëpp nga xamante bi ren beneen format bu bees la boo xamante ne bi kenn ku ne xam na ne le corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk Sénégal itam gis nañ jéego yiñ ci def ba buñ ñëwee ni ñuy bare. Léegi sax yëggatut ci, yematut ci rek ñu ñëw cérémonie officielle bi rek daal di ñibbiwaat, déedéet. Ambassadeur yu bari dañuy ñëw ne ñoom dañoo bëgg a ñëw fanaan si am Touba 2 fan.
Est-ce que
Loolu mel ne ki nga xam ne moo fi toogal Xaadimu Xaramayni Sarifayni, ambassade bu Arabie Saoudite, maa ngi koy nuyu de passage, Cheikh Abdoulaye Al Abdan, ambassadeur bu Koweït ren encore moom itam nee na kenn dem mu des, day ñëw jiitu si màggal gi moom itam ak yeneen ambassadeur même pays islamique yi comme Indonésie, comme Malaisie.
Arabie Saoudite.
Jëlee naa nag yi nga xamante bi mooy pays africain yi, Mauritanie nga xamante ne bi président mauritanien day naka jekk daan yable koo xamante ne bi kilifa la bu mag boo xamante bi ca réew ma la. Waaye ren yéene ji mu am mooy sax am délégation ministérielle boo xamante ne bi kenn ku ne gis na.
Mooy président Abdoul Aziz.
Waaw, Abdou, kenn ku ne xam ne diggante ak Touba. Daaw defe naa ne lim sëf ay oto yu bari yoo xamante ne bi ay giléem yoo xamante ne bi kenn xamul, kenn mënu ko wàññi, mu yeble ko yónni délégation maanaam boo xamante bi ci conseil yi gën a sës ci moom, kilifa yi gën a sës kii ba ren mu ne dina ko yokk, bëgg na délégation ministérielle mu dégg mu andi ko ak yeneen réew. Am na ay Guinée Bissau, ay Gambie, réew yi ñu amal yëpp jàmm, taalibe yi nekk fa, ñu am ak Sénégal relation yu solide, rawatina ak yoonu murit. Ndax comme ni ñuy defee fi ñu toll, amul fenn fooy dem te doo fekk kër Sëñ Tuubaa, doo fekk communauté boo xamante bi mooy tasaare l'islam di ko jaarale ci jàngale Sëñ Tuubaa. Kon ñun loolu la ñuy def su màggal gi jàllee, ñu commencé waat di xalaat déwén nu ñu mën a def ba mbir mi gën a tas, nu ñu mën a def ba mbir mi gën a yaatu, nu ñu ndax kenn ku ne xam na ne li am ci àddina bi ci ay jafeñ-jafeñ bari na. Ñun Yàlla dogal na ñu am mag ñu baax ñu fi nekkoon ñu liggéey, maam El Hadj Malick, Cheikh Ahmadou Bamba, maam Abdoulaye Niass, kenn ku ne gis na ay référence lañ yoo xamante ne bii kenn werantewu ko.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Waaye ñàkk a maanaam dellu gu ñuy ñàkk a dellu ci suñ référence yu wér yi ñu am ba tax na am nañ jafe-jafe yoo xamante bi buñ ci dellu woon tey ci àddina bi lu bari ci jafe-jafe yi dina dañ, dina wàññiku, mën naa ne sax du am wala bu jaaree.
Dana wàññeeku.
Waaye nag ñun comme lu ci bari day mel ne xamuñ ko, moo tax ñu war a taxaw seetlu di gën a firndeel seen i jàngat, gën a firndeel seen i méthode, li ñu liggéey ci jàmm. Ndax kenn ku ne xam ne Sëñ Tuubaa li mu liggéey ci jàmm, ku yegg ba ne wala tuaadu man raaytum faaw yuxruju laa ilaaha illallaah, loolu ñu bari dañ koy woyantoo fi xam ko.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Am na ñoo xamante ne bii xamuñ ne sax yoonu murid am na, xamuñ Sénégal. Bañ njëkkee dégg bayit woowu def na leen aal joo xamante ne bii loolu nu ko nit mën a waxe, nu mu simple, nu mu yombe ak lim ëmb lépp ci ay maanaa. Kon bu ñuy wax naan la non violence nga xamante bi Sëñ Tuubaa, kon tey bu ñuy wax Gandhi, wax Martin Luther King, di wax maanaam ay Nelson Mandela, di wax ñooñu, bëgguma leen tudd sax di tudd Sëñ Tuubaa, mais comme ci àddina bi ñooñu leen jël defe ne ñoom ñooy champion de la donne.
Bul noonu koo xam ne waaw. Ñooy référence yi. Waaw.
Mais nag donc Sëñ Tuubaa liggéey na ci jàmm loo xamante ne bii def ko ci ba dëgg ci ba tasaar l'islam ba ne Bul noonoo benn koo xamante bi rek gimiñam day wax laa ilaaha illallah.
Déedéet. Allahu akbar.
Dolli ca bi nga xamante ne bii foofu la jaar ak noon yi yu ko doon dimbale ci pour mu def mission, ñoom ñu defee ne ñoom dañ koy sànq, nga xam ne moo waral bis bi mu taxaw ba mënuluñ ko dara, mu jekku leen, waaye lu mu wax baal naa leen ñëpp ci xol bu sedd. Dégg nga ne sax moom défendre sax du ko def ndax Yàlla moo koy aar. Kon loolu dañ cee war di taxaw, ndax tey buñ dee wax la crise des valeurs, buñ dee wax problème bi nga xam ne moom ci àddina, ndax defe naa ne crise économique lu jàll la, ay cycle la yoo xamante bi ay prévision la ñuy def, mais crise des valeurs bi am fii ci àddina, rawatina fii ci Sénégal, ci dëkk boo xamante ne bi mag ñi liggéey nañ fi liggéey bu mucc ayib. Kon war nañ di ci delluwaat. Màggal gi nag occasion boobu la ñuy jël nag pour ne duñ ko yemale ci ñun, dañ koy partager ak ñëpp, ak àddina bi, ak gan ñi ne ci suñu biir, ak yeneen famille religieuse yi.
Ak àdduna bi.
Ba tax na defe naa ne am na ay famille yoo xamante ne bi sax léeg-léeg ñu am jafeñ-jafeñ ba duñ gisante. Loolu lu wér la, ci lu dul kenn xalaat ko, kenn planifié ko. Ci at yi ci gannaaw ñëw nañ fii ci Touba, daje fi, def réconciliation boo xamante ne bii maanaam donc c'est automatique, c'est instantané. Kon loolu wane na ne bis bi ñu jagleel kilifa diine yi nga xam ne bokkut ak sax colloque bi, kenn ku ne am sa kàddu, ñëpp am fi ay représentants ñu ñëw. Kon defe naa ne loolu minbar la boo xamante ne bii amut minbar bu ko gën a mag, amul minbar bu ko gën a maanaam yaatu. Kon nag war nañ koy fexe di ko exploiter, ndax defaru mbokk ngi ci, xamante ngi ci, jàppalante ngi ci, dimbale ngi ci, waaye nag nafar li nga xamante bi moom lañ am. Kenn ku ne gis na li xew ci àddina bi, kenn ku ne gis na maanaam ay xalaat yu bari yu juddu, kenn ku ne gis na ñu bari tiit ragal ndax li xew. Waaye defe naa ne buñ jàppee ci suñu jàngale mag ñi, buñ jàppee ci li nga xamante ne bii maanaam moom lañ am téye ko, kon defe naa ne problème yu bari Waaw,
Dana saafara. Si bi beneen bi mooy defoon ngeen ay colloque ba rawatina defe naa daaw jéeg amoon na bis bu mag bu ngeen defoon ca Méridien président. Mais ba ngeen ko defee dañu jëloon thème boo xam ne mooy ci wàllu soufisme, pour nit ñi gën a comprendre liggéeyu mag ñi. Biladu arab am na ci ñoo xam ne ay arab la ñu ngi ñëw, waaye bari woon na ci ay dëkk yoo xam ne dañu contre sufiyanke yi, contre mbiru soufisme. Ngeen amoon ci ay tànk doon ci dox ay jéego yu jéggi dayoo ci wàllu communication, waxtaan ngeen ci, def ngeen ci ay conférence muy ci réew mi ci bitim réew. Ndax boobaak léegi gis nga ci jeexital wala ci ña nga xam ne contrôle nañu mag ñi, ndax sentir ngeen comprendre gi nu comprendre mag ñi ba tax ñuy bàyyi ko fu ne di ñëw fii ci Touba?
Waaw, loolu li ci njëkk te ñëpp di ko xam mooy bari na ñoo xamante ne dañoo xamul. Am na nag ñu xam topp seeni intérêt ba tax mu am yu bari yoo xamante ne bii xëy na dañ ko def, mais am na ñu bari ñoo xamante ne bi réere la. Lenn lu ci ëpp nag mën naa ne ñun am nañ ci part de responsabilité, parce que buñ wonee li ñu am ca wone ci anam goo xamante ne bi gu wér la, nga xamante bi amul benn cliché, amul benn rax. Defe naa ne la li nekk faneen moo nekk fépp. Waaye nag kenn ku di dem ba gis ne ren ci jàngat yooyu ñu jàngat dajale borom xam-xam yi, ku ne xam na ne réew mu mel ne Arabie Saoudite am na lu ñu siiwee woon loo xamante ne bii maanaam mel ne xëy na ñoom système confrérique néewu fa. Kenn ku ne gis na ne ren ci dox yi ñuy dox ak waxtaan yi ñuy waxtaan tax na Xaadimul Haramayni Sharifayni buur Arabie Saoudite pour la première fois invité na le khalife général de Mouride, ñu dem fa ak délégation, une forte délégation, man bokk naa ca, ak sëñ Cheikh Bassirou Mbacké mi nga xamante bi mooy le porte-parole du khalife général de Mouride, moo jiite délégation ba, ak sëñ Cheikh Bara Mati Lay, doomu Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, ak Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma, ak moom mi ak sëñ Abdou Aziz, sëñ Jili Moustapha Abdou Aziz mi nga xamante bi mooy xel délégation juróomi nit ñoo xamante ne bi bu njëkk foofa ku fay dem am na foo xam ne boo fa bokkee sax mën naa ne boo nëbbuut itam am na yoo xam ne doo ko, mais ñu dem ba Ba Xaadimul Haramayni Sharifayni invité khalife général de Mouride, son ambassadeur pour la première fois.
ko feeñal.
Kenn ku ne xam na ne en 2009 la njëkk a ñëw participer ci xewu maanaam Maanaam sufiyanke yi fii ci Touba, ñu jóge fa, ambassadeur bi booba muy ñëw di ko dox, beneen ambassadeur bi ñëw moom ne daaw jéeg mu ne moom du ñëw rek dem, day ñëw fanaan ci Touba, def fi 2 fan, siyaare sëñ bi. Kon wane na ne am na gis-gis yu bees yu am ci àddina bi yoo xamante ne bii kon li wolof naan dëgg rek kay mujj mu am. Kon loolu mooy wane ne jullit mënut a noonu morom ma. Sëñ Touba loolu la wax. Xëy na am na ñoo xamante ne bii xëy na comme ni ma la ko waxee, am na ay maanaam jëfin ak yenn comportement yoo xamante bi tey yow mii nga xam ne fii yaa dëkk Sénégal, man mii nga xamante ne bii maa dëkk Touba, di sët bi Sëñ Touba, di ci liggéey, d'accorduma ci, parce que loolu représente Sëñ Touba, loola jàngale Sëñ Touba, donte ña ca nekk Sëñ Touba la ñuy woote, foo dem ci kër yu nekk lu mel noonu ma nga fa. Kon tey defe naa ne bu ñu waxee liy dëgg, bu ñu waxee li am normalement, gis-gis yi wutewut. Man mii Madina Munawara fa laa jànge, jaamil islamiyya jàng naa fa 7 at, nekk naa ko ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te la ma fa yóbbaale woon dara changé wu ci, parce que yokk naa fa xam-xam. Waaye am na ñoo xamante ni xëy na li ma la wax mën nañu amaat yeneen xalaat, xalaat yi mën naa wute, mais au finish délégation bi ñëw barki de bu yàggut, Sëñ Muntaxa, ay borom xam-xam yu ne nekk ca, nga xamante bi ñu wuute, ñu dikk di waxtaan, xam ne diine ji ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk xëy na mën ngaa am yoo xamante bi war nga koo defaraat, donte doonut lu loo xam ne cosaan la ca la nga nekk, moo xam ñoom loolu, parce que ñoom ñëpp ci yem, maanaam am na maanaam kenn ku ne am na loo war defaraat. Du ci base bi, mais ci comportement ñe, ndax am na ñu tuddoo nga xamante bi bu njëkk Arabie Saoudite la ñu tuddoo, lañ daan nekk wala lañ nekk. Donc tey Arabie Saoudite bëggul ñu tudd leen ca yoonu murit, am na ñuy tuddoo yoonu murit te lañ nekk kenn bëggut ñu tudd ci yoonu murit. Kon loolu lépp buñ ko dajalee waxtaan, finalement dañ xam ne noonu noonoo amul, ñoo bokk benn ambition muy tasaare laa ilaha illallah. Au lieu kon nag ñuy xeex ci suñ biir, di weddante ci suñ biir, naan kii génn na ci njulli, kii dugg ci, kii def na lii. Defe naa ne ñu toog waxtaan comme ni ko ay maanaam association islamique yu bari defee, mosu ñoo tardé màggal gi, ñëw ñuy waxtaan, ndax kenn ku nekk am na lu ñu mën a bokk, kenn ku ne am na seen spécialité. Defe naa ne buñ seetee li ñu bokk te mu ëpp di cosaan li, defe naa ne te jéem a régler ci fi ñu wuutee, man defe naa ne loolu mooy maanaam mooy donc lu am solo. Loolu ci la jàmm di juddoo. Ñuy nafaraat kenn ku ci nekk ña ëppal ci sa côté, ña taral, dégg nga, ñu naturaliser leen, génne liy dëgg. Man defe naa ne loolu bu ñu ko defee jàmm daan béy, ndax noonoo wërta am ci diggante jullit, Noonoo amu fi.
Warta am ci diggante bi.
Sëñ Tuubaa wax na ko, parce que ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp lu baax lañ bëgg, donte wuute nañ, ñu concentré wu ci liñ bokk, di ko gën a yaatal ba wuute yi gën a wàññiku. Man defe naa ne loolu mooy xereñ. Waaye nag li ñuy wax ci arab dafa am ñoo xam ne al manhaj al istiqsaa yi lañ am badalan min al manhaj al istiaabi. Loolu mooy lan? Mooy nit ki boo ñëwee rek na ko yow doo jullit, weddi nga wala génn nga nangam nangam, kooku wut nga frontière boo xamante ne bii nga fexoon di diisoog moom, di jëflanteeg moom ca li ngeen ànd, muy gën a yaatu, muy gën a yaatu ba seeni wuute wàññiku.
ndaxtaan ko,
Man defe naa ne loolu moo gën, te ñun loolu lañ def. Moo tax dañu tàllal loxol ñëpp, même colloque bi, ñi nga xamante bi ay mutasawifoon lañ dinañ ci ñëw, ñu dul ay mutasawifoon dinañ fi ñëw. Maanaam ñi nga xamante bi xëy na yaatu nañ dënn, am nañ tolérance, bu ñëwee ñu toog waxtaan ci lañ bokk, di ko waxtaan, bu yàggee Dinañ mën a comprendre te dinañ xam ne mag ñi kat tey te bari na ñoo xamante ni tey ñooy critiquer liggéeyu mag ñi, te su mag ñi taxawutoon taxawaay bañ taxaw, mag ñi am na ko kenn di wax, ñoo gor dëkk yi, ñoo gas teen yi, ñoo tabax jàngu yi, taal ko, Ñoo yee nit ñi.
dinañ mën a comprendre. ñoo yee nit ñi.
Kon tey dëgg la, comme ni ma la waxee, kenn du ne lépp mucc na ayib, waaye nag taxaw fee ne li ma ko waxee, la mag ñi def lépp nga sànni ko ci poubelle ba, dégg nga, loolu ci boppam man defe naa ne loolu sëñ maam Cheikh defe naa bu dikkee moom ak jiite kuréel boo xamante bi gu am solo, dina ci gën a dugg, dina ci gën a xóot, ndaxte lépp ñoom leen tax a jóg rek mooy luy defar, luy bennale. Xuloo taxu leen a jóg, xeex taxu leen a jóg. Mag ñi Loolu taxaw nañu kon loolu mu am solo ba ndaje yu mel nii ñu ci war a profité, parce que ñun fi Sénégal kenn warantu fi màggal Touba, gàmmu Tiwaawan kenn warantu ko fi, gàmmu ñu mboolem kër yi mag ñi gàmmu ñëpp biir Sénégal xam nañ ko. Mais nag suñ devoir, suñ warugar mooy fexe ba exporter li ñu yor ci anam yam gën a rafete, importer itam lañ gis mu baax te am njëriñ, kenn ku ne ñu andi ko fii, ndax kenn ku ne gis na ne loolu rek moo am solo.
Ñu indi ko.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne li ma guddutub tànk bu mu tax ngeen xeeb ma, li ma ñuul bu mu tax ngeen xeeb ma, ndax ñuul falee sa yooji bu sawaadal jismi safaate fata wasoo a fax mi. Ba mu koy wax 21 at la am ci Masaalikul Jinaan.
Allahu akbar.
Te itam wax na ne bu leen jagleel ngëneelul Yàlla defe ne ña jiitoon képp ñoo ko am. Falaatu xasis fadla rabbin xad ala li si tasab tafadulin faqat fatajhala is rubama uri fatan muaxara maa xaaba am man xabloo wa asura. Bu leen defe ne ngëneel ak xam-xam ñu jiitoon rek ñoo ko am. Am na ñoo xam ne tey nga tudd maam El Hadj Malick dellu Sëñ Tuubaa wala mag ñu ci bees ñi, tudd ñeneen ñoo xamante ne bi tey fañ nekkoon lañ doon dund ak lañ doon wax nekkul suñ contexte, nekkul suñ milieu, donte l'islam benn la. Te
Parce que ñoom seen jamono fañ doon waxee ak sunu jamono mag ñi du benn.
waaw, donc te Imam Malik lu mu wax ne ku ne dinañ jël ci yow, dañ jël ci yow ba mu def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tey am na ñoo xamante ne bi maanaam lu bari la ñuy tuumaal ñi nga xamante ne bi xëy na ñooy mutasawwifoon yi, ñoom moom lañ def. Ñu ngi koy wax barki dem borom xam-xam bu mag boo xamante ne bii ci ay débat bu ma déggoon ay ñu koy waxtaane ci wax naan ay màggal bidaalaak nangam nangam ak koo xamante ne bii di wax waayoo xamante bi gàtt xam-xamam ak fanatique am tax muy wax, dégg nga, di sàllalu di wax mag ñi wax joo xamante bi te ña nga xam ne ñoom du nangu ku leen laal yëgguñ ñii, donc ci wax ñii xeebuñ leen, mais ñoom kenn koo gis mu defee ne la nga nekk mooy dëgg, jël ña nga xam ne ñoom nga gëm yaakaar leen aj leen ca kaw, dégg nga, ñeneen ñi nga loolu mooy indi problème. Nit dafa war a yaatu dënn, tolérance. L'islam loolu la wone, l'islam loolu la woote. L'islam dëgg la, kenn wërta ànd ak kenn ci ay neen, mais koo xam ne da ngeen a wuute gis-gis, da ngeen di seet la ngeen mën a ànd ngeen ànd ca, muy gën a yaatu, ngeen di wàññi seeni différence ba bu yàggee, ndax kenn ku ne xam na ne damay wax am na ci waa kër Sëñ Tuubaa ñuy wax waa Barsax, am jokku ma ca xam lool, muy Maam Xari Mbar, demoon na ba nekk doyen de waa kër Sëñ Tuubaa yi, mu jur Sëñ Abdou Samad, man mi nga xam ne mu jur seen waajuru jigéen. Kooku bañ nekkee ni Arabie Saoudite di jàng, yónnee nañ ñu benn cassette boo xam ne mu di ko wax di ñu dénk ci nu ñu war a ragale Yàlla, nu ñu war a moytoo ay po, ay caaxaan, nu ñu mën a war a moytoo jaxasoo jigéen ak góor, di wax wax joo xamante bi am na ku nekkoon ak ñun foofa ca Arabie Saoudite, bokk na ci kilifa yi nga xamante ne bii tey ña nga xamante bi xëy na ñoom tënkuwuñ ci ay yoonu tasawuf, ca lañ bokk, donte ay mbokk lañ. Mu ne day kii day li muy wax ku ko doon wax traduire ko te waxuñ fu mu jógee, day mel ne fii lañ ko waxee.
Allahu akbar. Macha allah.
Kon loolu wane ne montre yu baax yëpp ñoo bokk heure, rax yi nañ fexe ba segg ko, ku ne defaru.
Ñoo bokk heure.
Dafa am lu am importance encore, bi coow yi baree, problème yi bari, xuloo yi, ñiy wax fii ñuy wax fee, am na nit ku baax ku yaatu dënn koo xam ne donte nekku ci tarixa, yegg na ci wax ne dañoo war di toog di waxtaan, kenn ku nekk téye say daanukat. Est-ce que comprendre li ma la wax?
Bu baax.
Kenn mu ne kenn ku ne dafa war a maîtriser say daanukat.
Say daanukat mooy ñuy wax lu ëpp.
Waaw, côté yëpp la amee nag, mën naa ne sax buñ ci ëppale wuñ ñu itam sax kenn ëppale wuñ ci, ñëpp la am.
Ah, ci côté yëpp dëgg la.
Mais nag ñi sellal, ñi yaatu dënn, buñ dee wax ndax dëgg ak lu dëgg Mënuñoo ànd.
Déedéet.
Bu dëgg gi feeñee rek dañ xàmmee lay dëgg ak lu dëgg. Xam nga li ma la wax.
Bu baax.
Bu dëgg feeñee kon nañ xër ci jàngal gone yi.
Barakallah.
Nañ xër ci jàngal gone yi. Nañ xër ci wane liggéeyu mag ñi ca anam gam gën a rafete, sans rax, sans maanaam yokk, sans maanaam jëfandikoo bànneex ak coobare. Buñ gis buñ ko defee yeneen côté itam, seet la nga xam ne mooy sellal ak lay yaatu dënn ñu bokk ci, bu yàggee jàmm dina ne bay.
Jàmm dina ñëw.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Seexuna Mbàkke mu Sëriñ Baara mu Sëriñ Fallu mu Cheikhil Xadim. Dégg nga mbokk yi ni mu waxee ci wàllu communication bi nga xam ni màggal gi am na ko, rawatina commission yi nga xam ni ñu ngi koy doxee buy biir réew mi ak bitim réew, ak relation yi nga xam ni am nañ ko ak ëttu kër yi diine ji, ak tabarakallahu borom yi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi leen di woo di def ay thèmes yoo xam ne ñu ngi koy waxtaane pour jàmm mën a am ci réew mi, mais jàmm mën a am ci àddina bi. Dégg nga la Cheikhil Xadim wax, sëriñ bi wax ko léegi, mu ni bul noonoo mukk koo xam ne gémmiñam mi ngi saxoo kalimatu laa ilaha illallah. Waaye gis nga fi mu daanelee ci ndaw ñi, ñu gën leen a yee, mais jàngal leen alquranul karim, ndax alquran ku mu njëkk ci sa dënn munoo nekk ci lu bon, munoo wax lu bon. Ñi nga xam ne contrôle nañu liggéeyu mag ñi, am na ci ñoo xam ne Yàlla baaxee na leen ba ñëw nañu ndax comprendre liggéeyu mag ñi, xam ni ñoom seen yitte dëgg mooy defar doomu aadama, yóbbu nit ca borom bi subhanahu wa taala, ba mu bëgg Sayyidina Muhammad am aljana goo xam ne du aljanay gàcce. Loolu nag moo koy kenn amul fayu mag ñi. Sëriñ bi Yàlla na Yàlla fay la. Ñu dalal nag maam sëriñ maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, nga xam ne mooy président AS, nga xam ne ñoom itam liggéey bu jéggi dayoo ñu ngi koy def ci biir réew meeg ci bitim réew, tabarakallaahu, ci wàllu soufisme, ci wàllu mutasawwifuna yi nga xam ne liggéey nañu démb ba nit ñi am ñu leen comprendre, am ñu leen ñàkk comprendre. Sëriñ maam Cheikh Mbacké, nga xam ni bis mu ne yenn saa yi nga gis ko bu coow amee ci l'islam bi, la maam Cheikh Omar Fouti Tall waxoon radiyallahu anhu ne li kulli xatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diinil muhayminu naihu. Mu ni lépp lu ñu rey rek am na dijjitu ba mu des diine Yàlla ji ñu ngi koy laal te kenn waxul. Ñoom nag boo gisee sortie yi nga xam ne ñu ngi koy def mooy képp ku laal diine borom bi subhanahu wa taala rek, moo xam rasulaay nga laal, moo tax xam alquran nga laal, moo tax sunu mag ñi kenn nga ci laal, di nga gis ñoom ñu génn def benn sortie boo xam ne bu jéggi dayoo lay doon, xam ne réew mii réewum l'islam la, réew la moo xam ne donte 95 musulmans moo fi nekk la ñu wax, 95% 95% musulman, waaye la ñu wax ni moo fi moo ne ci réew mi lépp rek nañ koy sante sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo liggéeyee loolu. Sëriñ Mame Cheikh, ñoom itam ñu am ci taxawaay bu jéggi dayoo. Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax ci weeru tedd wi ñu ne, ak di waajal nag bis ba nga xam ni bésu sant borom bi subhanahu wa taala. Sa maam waxoon ni bu dellusee na ngeen ñëw sant li ma Yàlla. Ginnaaw bi nga nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoo, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ Pape Hann, ñu ngi lay nuyu, Oustaz Pape Hann, di nuyu bu baax a baax sëñ Cheikh na Alxaaji Bara moom Cheikh Ahmadou Fadal mi nga xam ne mooy sunu mag te jiituñu ci plateau bi toog nii, waaye di nuyu sëñ Sidi Al Mokhtar Mbacké, di nuyu ñëpp, di ziyaare, di ko ñaan mu yàgg fi teeru, waaye di ziyaare tamit sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci comité d'organisation bi te ñu ànd ak ñoom liggéey bi di ci liggéey, ku mel ne sëñ Cheikh Abdou Bally ak sëñ Ousmane Mbacké ak ñëpp rek ngi leen nuyu, Oustaz Pape Hann.
Jërëjëf sëñ Mame Cheikh, mu ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci seen association bi, yaakaar naa mi ngi gën a avancé bu baax a baax ci biir réew meeg bitim réew, ak seen doxalin ak wàccaayu màggal gi nga xam ni at mu jot ngeen def ci préparation ak réunion ki waxtaan yu jéggi dayoo. Nag ngeen ko waajalee ren?
Waaw kay, jërëjëf Oustaz Pape Hann. Ñëw nañ fii ci plateau bi ngir ñëw waxtaan ci màggal gi ci benn pàcc boo xam ne ñu ngi koy préparé ci màggal Touba, muy colloque international bi nga xam ne incha allahu rabbi le 5 bi muy lundi incha allahu rabbi lay am. Lundi bi di ñëw incha allahu rabbi lañ koy def. Ñu nekk ci liggéey ak sëñ Cheikh na Alhaji Bara ci wàllu li nga xam ne moo yor wàllu relation extérieure ak wax ju leer ji nga xam wax na ko fi léegi. Ñun nag ñu dénkuñu ci wàllu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di tarixa yi. Kon dafa mel ne dañoo dellu buum ca boy boy bi, ndax Oustaz Pape ni nga ko waxee, association bi jiite muy AIS, association islam sur le soufisme, ni nga ko waxee dafa boole tarixa yi nekk Sénégal yëpp. Ngir nan lañ mën a defee ba suñu borom subhanahu wa taala li mu ñu digaloon ci alquran karim, soññi ci yentu sana sa digg wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, nan lañ mën a defee ba jamono ju nax ju doy waar joo xam ne dañuy dund mondialisation ci nouvelle technologie, ci culture yi jaxasoo, kenn xamul fooy teg sa tànk. Jamono bu mel noonu lay jaadu rek Mooy nit ñi boole ànd nekk benn, ni nga xam ne suñu kilifa diine yu tedd yi noonu lañ ko wootee. Ku mel ne sëñ Sidi Moxtaar Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Gis nga bi mu toogee, li mu njëkk a wax premier discours am ci côté dëgg, bëgg dama dégg murit wala xaadir wala tijaan, ñëpp nañ soppante, bëggante. Sëñ Abdou Aziz Amin, Yàlla na ko Yàlla doon leer, gis nga taxawaay bu rëy bu rafet bi mu ci amoon, mu jaral ko lépp, muy séq tànkam dem fépp ngir benn le. Yàlla dimbil leen ba koor yi nekk benn, koor yi tey nekk benn. Loolu nag bu fekkee ay kàddu la, ñi ko mën a jëmmal mooy seen i doom wala seen i sët. Moo tax bi ñu déggee seen kàddu yooyu, ñu ne liñ ci mën a bay ci tool bi du dara lu dul fexe ba ñun génération bi nga xam ne lu ma sa taxaw ci diine lislaam, at yi ñu toll ñoom ñoo ko taxawal. Xëy na sax damay wax passé na, ndax Seydina Ali karamallahu wajhahu, xam nga ne ci ndaw la lay liggéeyal lislaam. Seydina Abubakar radiyallahu anhu 38 ans, Seydina Omar 27 ans, te ñun ñi kaana kenn ku ne yaa ngi dugg si 40 ans. Kon damay wax ne xaw naa yeex, xaw naa yeex, ndax ndaw xam ñoo ko taxaw. Kon moo tax ñu ne nañ jóg nag fas yéene ànd nekk benn. Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, su mën dimbali ñu ci tarix yëpp ànd nekk benn, comme ni nga ko xamee. Maa ngi nuyu au passage waa AIS yëpp, di ci nuyoo bi suñu secrétaire général muy Sidi Ahmed Si bu sëñ Abdou Aziz Amin ak sëñ Adi Niass Medina Baye, bu ñu tuddee tudd ñu ak sëñ Babacar Sy coordinateur muy jaamal. Ni nga ko waxee nag, wax dëgg fa Yàlla, ñaari ponc rek la ñuy waxtaan tey, mooy bennoo tarixa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da cee liggéey rôle bu rëy bu mag. Waaye tamit waxtaan tuuti ci colloque bi nga xam ne lundi la war am, incha Allah rabbi, ñu war cee waxtaane le soufisme et développement. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa moom, yaakaar naa képp ku dellu ci am mbindam, surtout Masaalikul Jinaan bi nga xam ne macha Allah tabarak da ko def ci wàllu tasawuf, da nga koy fekk bëgg gum bëggoon julli ñi ànd nekk benn. Moo tax sax bi muy wax dafa cité ay tur, ndax mënoon naa junj rek ñu ne ah, sëñ bi kat ñeneen la bëggoon waxal, waaye déedéet, ngir xamoon na ne jamono dana ñëw, tàqalikoo gu mën naa bari tey, comme ni réewi naar yi tàqaloo. Gis nga leen, boo demee Arabie Saoudite ak foo dem ci réewi naar yi, daanaka ñoom ñëpp a tàqalikoo, te dara lu dul boo dikkoon ci wàllu diine. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, jamono bi ko àdduna bi def, ñun Sénégal forcé lañ suudi wu ànd nekk benn tarixa yëpp. Te xëy na ca gannaaw ba loolu xew gu doon meloon na ne xëy na ab tàqalikoo daam te amul woon. Xëy na lenn ci taalibe yi ñu xër kër goo dem, xër-xër yi ñi ci xër ñoo daan dee fa wax wax yenn yi. Waaye teewul heure bu yëkkati ko nga gis kilifa yu tedd yi nga xam ne dañuy dox rek li islaax, ñoom ñëpp dañuy daal di jug, daal di taxaw, daal di defar loolu mu rafet. Waaye kon doon na gën a jafe jamono bi nga xam ne jamonoy WhatsApp la ñuy dund, jamonoy Facebook, jamonoy maanaam li ñu mën a tuddee maanaam média ak réseaux sociaux yi nga xam ne kenn ku ne mën naa làqatu wax lu ko neex. Waaye dañ gis ne turuq suufi yi bi jamono bi doyee waar, nga xam ne boo demee politiciens yi ña ngay xëccoo, ñeneen ña ngay sànnente xeer, ñi ngay insulente, waaye da nga gis ne tarixa yi boobu lañ gën a ànd nekk benn, rabbaloo booloo ànd nekk benn. Nga xam ne kon loolu ñaanu mag ñi, liggéeyu suñ mag ñi baax ñi fi nekkoon la. Ndax loolu damay wax ne bu fekkoon ne amul woon diggante bii, kon kenn ku ne mën ngaa làqatu di murit wala tijaan wala keneen, wax loo xam ne luy tas, luy féewale ay tarixa yi loonu. Waaye da nga gis ne ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay dox ci benno, kenn ku ne da ngay dox ci li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne julli ñi seen misaal dafa mel ne ab tabax, leen day jàpp leen la jàpp. Waaye loolu lépp nag jëmbat ak suuxat goo xam ne suñ mag ñi baax ñi suuxat nañ ko ci. Ku mel ne Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ci Masaalikul Jinaan: fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi wala yahida sawa intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwa min aqtaab id kullum qad ala sawaabi. Mu ne bépp wérdu boo xam ne ab murid jël na ko, ñoom murid mooy ko nama dem ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax damay wax ne boo dajaloon musulman yëpp na ay na muridillaahi, ñëpp yëkk seen loxo.
Yëkkati.
Ndax mi ngi jógee ci aaya Alxuraan: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Ñi bëgg jëm Yàlla subhaanahu wa taala, nga xam ne suba ngoon dañuy sikkar di tudd Yàlla. Te aaya bi mu wàccee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa toogoon ak kàngami Xuraysh mooy ceddo yooyu. Ñu naan ko ñun day dañoo bëgg muñ toog ak yow, ñoom Bilaal ak ñi ñu xeeboon ci ceddo. Ndax lislaam bi mu ñëwee moom daa dindi xeebel yi yëpp, da ko dindi, teg ko fa, ñëpp ànd yamoo ci kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñoo xëy ni ceddo gi jàpp leen, ñu ne duñu toog yow daal, dañu bëgg ñee duñ toog ak ñoom. Yàlla wàcce aaya Alxuraan: wasbir nafsaka, del toogaale jekkiwaale yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla ko wax loolu. Mooy ñi nga xam dañu may tudd suba ngoon. Yonente bi sallallahu wax na bi aaya wàcce dafa génn yem ci jàkk ji, fekk ñoom Bilaal ak gaay ak Suhayb ak ñoom Ammaar ak gaay yooyu di ak Xabaab, ñooñu di dikkat di wax laa ilaha illallah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sant Yàlla fi mu taxaw, daa ne alhamdulilah, sant naa Yàlla mi ma nee naa taqoog lenn ci jullit ñi. Gis nga, lenn ci jullit ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla suba ngoon. Kon nekk moom musulman yëpp a ngi foon, waaye am na ci ñoo xam dañu leen seppe, Yàlla moo leen seppee, ndax ñooñu dañu bëgg Yàlla di ko tudd suba ngoon. Te boo ñëwee turux suuf yi, loolu nga fekk seen awraad yi ñu wér suba ngoon, dikkar, tudd Yàlla, salaatu ala nabi, loolu suba ngoon murid, xaadir, tijaan, képp ku jël wér da nga koy def. Kon loolu mooy li nga xam ne fa lañ jëlee muridullahi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon bépp murid boo xam ne jël nga wérdu te jéngoo, jàpp nga ci wérdu moo xam daa tudd Seex Ahmad Tijaan Chérif. Gis nga li may wax, tudd na turam, cité ko. Seex Abdou Xaadir Jilaan cité ko, waaye mu ne aw li si wax mi ne aqtaab wala keneen ku du ñoom ñaar ci aqtaab yi. Kon kooku boo benn la na boole na la démb tey doog a ñëw. Waaye gis na lam ci tegaat, mu ne bu jëngut, bu jàppee ci wérdu, dana ko yóbbu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax lan la id kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haythuma jala. Mu ne ndax kenn ku ne ci ñoom day woo jullit ba, day woo murid ba Jëme ko ci topp Yàlla subhaanahu mi borom arsh. Ndax bil istiqaama, dégg nga, mu ne ñoom nag dañ koy def ci istiqaama, muy jub jub kocc rek.
Ci njub rek.
Fastaqim kama umirta. Nii nga xam yonent sallallahu nee na aaya bi wàcc xaw na ma bi jaaloo, muy jub kocc tegu ci yoon wa rek. Mu ne kenn ku ne ci muy Cheikh Abdou Khadir Dia, muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, wala kenn ku ñaan ci nit Yàlla yi, seen taalibe bi dañ leen war a jëme leen ci istiqaama. Sëñ Tuubaa lan la ci teg? Da caa teg ñaar yoo xam ne day yàq ab société, te gis nañ ne société bu mu am xeex mën na fa am, lu mën na fa juddee. Mu ne falaa tasxar minu ahad. Suxriya li ñu mën a tuddee mokke ak reetaan, loolu day indi xeebante. Sëñ Tuubaa ne kon koo ci gis bu ko reetaan, bu ko mokke, wala tunkir alim ahad abad, te bu ci weddi kenn. Gis nga li ñu mën a tuddee mokke ak weddi tey moo yàq réewi lislaam, moo ko yàq tey.
Dëgg la.
Tey xaraka yi nga gis muy salafiya ak chiite ak xeet du mel noonu, li tax tey ñuy xeex ak xiiroo ŋaayoo, dem nañ sax ba ñun ñu dugal ñu ci soxoree googu ak inkaar googu. Mooy ñun dèjà ay mubtadi'an la ñuy tuddee, mooy ñoo xam dañuy def bidaa, ahlu shirk, ahlu ahwa. Loolu wal yaas billahi taala suxriya la. Fekk ab jullit bi wax ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga koy mokkee naan ko ahlu bidaa, ahlu shirk, ahlu ahwa.
Nga koy mokkee ak a yéej aha.
Loolu wal yaas billahi taala réew mu am maanaam jàmm mën na faa bañ am. Moo tax réew yi naar gis nga leen jàmm mënu fa am, wal yaas billahi taala, ndax suxriya baaxut. Yaa ayyuhal ladina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin asa ba ilaa axiri aaya. Yàlla moo ko yéen ñi gëm Yàlla bu leen di mokkee. Mokke reetaan mooy nga xeeb nit ki, jàpp ne li muy def tegut ci diin, tegut fenn.
Mais Yàlla wax na ko yonent bi innaa kafaynaaka al-mustahzi'in al-mustahzi'in.
Waaw, innaa kafaynaaka al mustahzi'in. Kon loolu mooy mbir yi nga xam ne wal yaas billahi taala lu doy waar loo xam ne day yàq. Naka doon inkaar tamit mooy weddi bokku leen tarixa rek wala bokku leen nangam, nga ne sama tarixa gën kër xam ne yoru si yëpp Sëñ Tuubaa da koo teel a réglé ci biir dundam, bàyyi ko ci Masaalikul Jinaan. Moo tax da ngay gis ne Sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke radiyallaahu anhu bi mu ñëwee fa waay juróom yi tedd tegoon seen tànk, muy sëñ Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Abdou Khadir, foofa la sëñ Sidi Maxtaar jëlaat rek sofaat foofa. Ndax sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo njëkk taxaw fii daan ne murit, Xaadir, Tijaan, ndax yooyu lañ fa xamoon ci réew mi, ñoo fi nekkoon, macha Allah tabarakallah ak laayeen. Mu ne dañoo mel ne ñett ñu bokk ndey ak baay, ki ñuul, ki xees, ki xeeral, kenn bëgg cee wéet tam morom ci.
Ki xeereer wallahi wallahi wallahi.
Gis nga message boobu ci olof la ko jox, mu nekk laanam boobu la dalal ñu baree baree bare bare. Sëñ Sidi Maxtaar bi ñëwee moom daa yëkkati kàddoom ba wax ne képp ku bëgg dugg seen diggante, muy Seydi Hadji Malick Sy wala Serigne Touba wala Maam Abdoulaye Niass ak nit diine yooyu, taalibe bu sob soblu bëgg a jaxase na la wóor ne yaa ciy des, te la lay lor dana ñëw ci yow. Ndax faw il fallait que mu waxee foofu, ndax jamono yu yàqu lañ nekk, jamonoy technologie, jamonoy maanaam réseaux sociaux, nga xam ne kenn ko mën naa làq dox la mi.
Wallahi.
Ndax moo tax mu yëkkati kàddoom googu na nga Seydina Omar radiyallahu anhu daan yëkkate, mu yëkkati ko def nu mel ba Yàlla suma daa defal ñu tawfeex nag. Wax dëgg Yàlla ñu ñëpp ànd nekk benn. Moo tax gis nga màggal gi tey bu jotee tariq yëpp, turuq suufi yëpp ñëw dajee, ni ko sëñ Cheikh na Alaaj Bara waxuma la turuq suufi waaye asiyaas islam, ndax mutasawwifu duñ bedd kenn, mutasawwifu na moom bedduñ kenn. Duñ jàkkaarloo benn julli naan ko da ngay bokkale, duñ jàkkaarloo benn julli naan ko da ngay def bidaa, déedéet, ñoom duñ ko def, xalaatuñ ko. Ndax boo gisee Sëñ Tuubaa sax bi mu waxee loolu ci turuq suufi yi pare, daa ñëwaat da wax ne julli ni wala tu'addu man ra'aytum faahu yuxrij laa ilaaha illallah. Kon boobu xamoon na ne ay xarakaat dana am, naka noonu li nga xam ne mooy ay wahabiye nekk ci Arabie Saoudite wala boog ñi nga xam dañoo nekk ci monde islam bi, mooy chiite ak xeet mel noonu. Sëñ Tuubaa teel nañoo xamal nit ñi ne ku wax laa ilaaha illallah bu leen ko boddi, bu leen ko génne. Waaye nag nit tamit bu fekkee ne dalaa bàyyi ci sa jàmm, boddi wala génne wala ci diine, yow rek ngir Yàlla bu ko boddi, bu ko génne ci diine. Ndax damay wax ne nit ñi li gën a fort ci ñoom, li gën a seer ci ñoom mooy seen pas-pas. Pas-pas nag mooy bi ngay jàpp ne ci nga war a faatu, ci nga war a dund, ci la Yàlla war subhaanahu wa taala wala tabal àjjana. Keneen ñëw di la naan la da ngay shirk wala da ngay bokkal, bëgg laa génne ci diine. Moo tax yonent sens xam gum ko xamoon, moo tax ne yéen jullit yi, képp ku jàkkal su mbokkum jullit ne ko kaafir nga wala nga tab wala nga def ko xeet yu mel noonu, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen ñaar ma nga sawara. Te ka ko wax sax lañuy ndax képp ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kooku amut kenn ko amati droit naan ko kaafir nga. Moo tax Yàlla ci biir Alxuraan ka da nga gis ne ñi nga xam doon ashhadu an ashhadu anna te ñu nekk ay naafiq sax, suñu borom tuddewu leen ay kaafir, ay munaafiqun leen tuddee. Loolu lépp ngir xam kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ni mu diise. Moo tax yonent sallallahu waxoon ne Yàlla damaa wax ne naa jihaat ak nit ñi, naa xeex ak ñoom ba ñu wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu ñu ko xasee wax, seen deret ak seen lépp ñoo ngi na ci man.
Ñëw na ci man.
Kon message boobu mooy message benno bi nga xam ne incha allah rabbi moom la sëñ Sidi Matar woote, moom la sëñ Bay Sy Mansour mi fi nekk, Yàlla na yàgg te wér, Cheikh Ahmad Tidiane Niass, sëñ Boukounta Ndiassane, ñëpp loolu la ñu woote.
Amin allah.
Moo tax AIS taxaw ci mbir noonu, ni nga ko waxee léegi, lépp loo xam ne laal la diine ji wala mu laal mag ñi, yematuñ sax ci loolu, waaye fexe nañ bay anticiper actuellement nii. Anticipation mooy lan? Fexe bay sensibiliser ndaw ñi ci réseaux sociaux yi ak fu mënti doon, xam ne réew mi duñ xaar état, duñ xaar maanaam police, duñu xaar gendarmerie, duñu xaar arme, ndax ñooñu daanaka buy ñëw dañuy secours la ñuy def. Te mi ngi mel ne malade bu faatu nga ñëw di ko secours. Kon ñun xaaruñ ñooñu, dañoo jug pour xam ne réew mi lu maanaam lu fi mën a ñëw bu yàq, am na ñoo xam ne ñu génn dem Europe, ñu def exil, waaye sëriñ si moom mënuñu dem fenn. Suñ réew mi lañ toog, moom lañ moom, muy Tiwaawoon, muy Tuubaa, muy Kawlax. Moo tax seeni ndaw nag jug gannaaw ba nga xam ne mag ñi ñoo ko ñaanoon nag, ndax Sëriñ Tuubaa ñaanoon na wa hab lanaa durriyatan tudimu al amal saalih ya qadim durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Musaa tahidu. Kon ñaan googu nga xam ne yàq yonente yi moom lañ daan ñaan, Moom la Serigne Touba ñaan, moom la Sidi Hadji Malick, moom la ñëpp ñaan. Moo tax ñun ne bi jógee ànd nekk benn, loolu dafa gën a jàppandi.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbacké, am nañ mbégte bu baax a baax. Mais AES, depuis bi ngeen ko sosee ak léegi, yëg nga ci yokkute boo xam ni am na ci biir réew mi ak bitim réew, wala lan moo la gën a bégloo? Ndax yenn saa yi nga nekk ci dara, bis bu ne nga ci am naqar, di wax di coono, mais benn bis am na lu yëkkati woon, lu daloon ci lislaam mbaa mu dal ci mag ñi, ngeen xeex si ba yëg ni am ngeen ci ndam. Mën ndax mën
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wa amma bi ni'mati rabbika haddis. Te dëgg yàlla ko moom. Wax nga lu am solo, ndax ñun naka jekk maanaam taxawal AIS ngir défendre tasawuf ak ñi daan laal mag ñi ak ñi daan naan dañoo nekk, dañoo juum ak dañoo def bidaak, xeet du mel noonu. Moo tax ñu taxawal ko ngir sàmm ko. Yàlla defal ñu tawféex. Li ñu gën a neex nag mooy, wax dëgg yàlla, dañ ko rafetlu, dañ ko saluer, mooy ay tànki jàmm yoo xam ne gis nañ suñ mbokk yi ay jullit, mooy salafis yi, fan yi ñu dox ko ci Touba, dox ci ko Touba, boo xam ne seen ñeenti kuréel yooyu ñoo àndoon ñëw fii ci Sëñ Muntaxa bi ñu waaj a màggal, muy xarakatul falaax, naka noonu Jamii Ibadu Rahman ak Daaru Istiqaama ak Tajamu Islami yi. Ñooñu wax dëgg yàlla def nañ délégation fan yi, te loolu mosuñu ko séntuñu woon sax, wax dëgg yàlla. Waaye fan yi def nañ délégation, wax dëgg yàlla, dox tànki jàmm, dox tànki mbokkoo, ñëw fekk suñu kilifa gi Sëñ Muntaxa, wax ko ne ko nag ñun dañoo fas yéene ñëw xam ne Touba mëne su di def lenn ci diine te boolewu ko ci. Te boo tuddee Touba tudd nga Tiwaawan, tudd nga ñëpp, ndax ñoom nee nañ fépp la ñuy dem sax, wax dëgg fa yàlla. Loolu nag wax dëgg yàlla nekk na ci lu ñu marqué, lu am solo loo xam dañ ko saluer, dañ ko rafetlu. Ndax wax dëgg yàlla, ni nga ko waxee rek, bu ñuy xeex ci lenn di ci def, am ñoo xam dañoo taxawoon dañuy tam, dañu takk fii, dañuy def lenn, ñooñu xëy suba daal di ñëw fekki suñu ne dañoo fas yéene ànd ci jàmm ak salaam, di dimbalante ni ko yàlla wax, taawun ala birri wa taqwa. Loolu wax dëgg yàlla marqué nañu, te ñi ngi leen ci saluer, ñi ngi leen ci soññi.
Alhamdulilah.
Soññiwaat leen pour tamit ñoom tamit ñu gën a waxtaan seen biir, waxtaan ak seen i ndaw, waxtaan ak ñoom, ndax ndaw ñi tamit wax dëgg yàlla fekkee yëroo ko ci dëgg-dëgg teggin, yëroo ko ci dëgg-dëgg diine, mag mi li ngay def sax ndaw la mën na koo yàqaat. Kon daal wax dëgg yàlla délégation boobu xam ñëwoon nañ ci njiitalu Maxtaar yaakaar a Kebe la. Ñoo ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci tànk yooyu, tàllal nañ ñu loxo ñun tamit wax dëgg yàlla, ndax yàlla moo wax ci alxuraan: yaa ayyuhal lazina aamanu udxulu fi salmi kaafatan wala tattabi'u xutuwaati shaytaan.
Barakallah.
Yéen ñëpp dugg leen ci diine lislaam, dugg leen ci jàmm ji. Kon daal wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ñu ngi ko saluer di ko rafetlu, Oustaz Pape Hann.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, mbokk mi noonu mooy président AES, nekk jàmbar joo xam ni taxawal na l'islam bi, coono gu ne mi ngi koy daj ci diine l'islam, lépp loo xam ni laal na l'islam, gis nga sëñ Maam Cheikh taxawaay ba mu cay am, rawatina sunu magu réew mi nga xam ni seen dund seen lépp mooy liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Gis nga sëñ Maam Cheikh taxawaay bi nga xam ni am na ko ci, mi ngi noonu, xam nga président de la république, xam nga fii la fanaan ci Touba, mi ngi noonu ma ngay waajal incha allahu taala, xam naa dellu ca dem résidence ba, waaye itam waajal julli jumaa ji nga xam ni incha allahu taala tey jii lay doon. Président de la république incha allahu taala démb la fi teew, waaye fii la fanaan biig, waaye tey fii lay jullee jumaa ba noppi door a yeewiku delluwaat ba Ndakaaru. Ñi nekk ci yoon bi di ñëw, yàlla na yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Waaye incha allahu taala xam nga télévision Futurs Médias tey ginnaaw bu ñu jullee jumaa ba noppi Serigne Jil dina ñëw, waaye xam nga seen émission bu mag boobu di siira fii laa koy defee tey jii fii ci dëkk Cheikhul Khadim fii ci Touba, nga xam ni Serigne Bamba lu ne wax na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam. Émission boobu di siira tey fii laa koy defee, nu waxtaane Sayyidina Muhammad, waxtaane sunu mag ñi lan la ñu wax yonent bi alayhi salatu wasalaam. Serigne Mame Cheikh incha allahu taala yeneen i plateau mi ngi ñëw ca kanam, daañu ci ànd ak yow ndax borom xam-xam nga, waaye itam ku mën naa nit mën naa am xam-xam ñàkk comprendre addina, waaye da ngay borom xam-xam di ko comprendre addina, di am pédagogie allahuma laa duru mën a génne wax ji ba nit mën la dégg. Loolu mënul ñàkk ñu lay am ci yeneen plateau yi, daañu la ci woowaat incha allahu taala ginnaaw boo ñu ko mayee ñu gën a waxtaane bu baax a baax sunu magu réew mi, waaye gën a waxtaane màggal gi, waaye nag gën a waxtaane bu baax a baax nag ndax bis bu ne nag am na ko xewle. Tey ki moomi nag mooy Cheikhul Khadim, ndax moo woote ñëw leen sant li ma borom bi subhanahu wa taala. Kon il faut que nu woola ci ngir nga waxtaanal ñu nag cant googu lan moo ko waral ak dem nga mu demoon ak bi mu dikkee ginnaaw dikk ga lan ban jàngat lañ ci war a am. Loolu il faut nga ñëwaat ñu waxtaane je. Dama lay bàyyi rek nga tàggoo nag, bu ko defee nag ñu waajal jumaa ji sëriñ Maam Cheikh Mbacké.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañuy tàggatoo rek ci forum bi nga xam ne incha allahu rabbi ñu ngi koy waajal lundi ci kilifteef sëñ Cheikh Abdou Bally mu Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Wax dëgg yàlla mu yaatal ko lool, wax dëgg yàlla woo ñu ci pour ñu ànd, muy le soufisme et développement, ndax ñaar yu mënuñu ànd, mënuñoo ñàkk, ndax li ñu mën a wuti tanmiya mooy développement ci l'islam. Loolu suñu borom subhanahu wa ta'ala jàngal nañu ko ci bare bare ay yonent yoo xam yónni woon na leen, waaye ñëwuñu rek wax ne jaamu leen yàlla, wéetal leen yàlla, waaye dañoo ànd ak développé suuf si pour nit ñi mën koo dëkkee, pour nit ñi mën a am infrastructure, am lépp lu mën doon. Ndax benn aaya ngi ni rek wa sunu borom subhanahu wa ta'ala waxoon ko Saalih wa ilaa Thamuud axaahum Saalihan qaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin xayruhu huwa alladi anshaakum minal ardi wasta'marakum fiha. Gis nga Saalix bi mu ñëwee la mu wax ay nitam da leen woo ci ñaar, mooy wéetal Yàlla ak développement. Mooy jaamu leen Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk, wéetal ko, waaye nag ngeen dundal suuf si. Moo tax nag loolu incha allah rabbi, incha allah colloque bi nga xam ne colloque international la te lundi bi am ci invité ni ko sëñ Cheikh Alaaji Bara wax ko, incha allah rabbi dafa ànd ak sax sant Yàlla subhanahu wa taala.
Fan lañ koy defee?
Ñu ngi koy def fii ci Touba incha allah rabbi, ndax méridien lañ ko daan def, waaye ren dañ ko bëgg lënkaleeg màggal gi mu jege ko. Moo tax kilifa yi nañ ko indi fere Touba pour activité yëpp mën fi amee, ndax macha allah nit ñi gën a mën a dund dëgg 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 dëkk bi. Loolu daal moom incha allah lundi bi di ñëw lay doon.
Incha allah.
Incha allah ñu ngi invité borom xam-xam yu mag a mag, tariq suufi, turuq suufi yi nekk biir Sénégal yëpp woo nañ leen ci, jokk nañ ñu war a jokkool incha allah lundi lay doon. Ñu waxtaanee tasawuf ak développement, ndax kenn ku ne xam ne dëkk bi di Touba rek seere la ci, ndax dëkk bi bi ko borom di sanci ci genn kàddu la toogoon, te boobaag li matagul 100 ans, te day boo fi ñëwee lépp nga fekk deuxième ville du Sénégal. Kon kooku bàyyi woon na xel ngëm Yàlla, waaye bàyyi woon na xel développement nam, te loolu lépp bu ñu demee ci Matlaboul Fawzayni Sëñ Tuubaa wax na ko fa, ñaan na ko.
Barakallah.
Xam naa temps bi xat na, waaye ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp. Incha allah ni nga ko waxee yeneen plateau yaa ngi ñëw, dana gën a waxtaan, dana gën a def lépp.
Daañu am yeneen incha allah Mbàkke.
Di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba, soxna Loto Mbacke sa sœur ma nga lay nuyu, ma nga Italie, ma nga ca Brescia, mi ngi yónnee message léegi ne sëriñ Xaadim sama frère la, waaye mi ngi lay gërëm bu baax, rafetlu waxtaan wi ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ñoom itam ñu ngi rafetlu waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf jërëjëf, waaw.
Mbokk mi noonu nuyu bu baax a baax nag njabootu Cheikhul Xadim gépp, nuyu soxna Astu Mbacke mu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nuyu sëriñ Thierno Mbacke bu sëriñ Mor Doj sunu soppe, nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, nuyu bu baax a baax soxna Muminatu Kebe sunu jigéen boobule, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu incha allahu taala ci kanam lay doon ak télévision Futurs Médias, dara du leen ump ci màggal gi, en direct lay doon julli jumaa ji, bul na ngeen ko xaar, ànd ceeg Oustaz Ndiaga Seck ci kanam Serigne Jil dina ñëw. Buñ demee ba 16h nag ma ñëw ak yéen ci émission bu mag boobu di siira, nu waxtaane Sayyidina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Pape Doudou, ñu ma gaa yi waa Réseau ñëpp, ziyaaral ma leen ak caméraman yi off, yal na Yàlla barkeel leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.